Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Ñu dooree ko rek ak conseil des ministres bi nga xamante ni amoon na démb foofee ca palais de la République ci njiitalu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom nag li mu njëkk a jël comme initiative démb rek moom moo di ñu fexe daal ba lépp lu nga xamante ni daal amoon na fi diggante janvier 2021 jëm février 2024 te ay nit ñàkk ci seen bakkan, waaye itam ay nit loru ci. Moom nag bëgg na loolu daal jaaree ko ci yoon. Képp ko nga xamante ni daal loru nga ci yoon daal lay taxaw bu baax a baax. Moom sax loolu moom moo waral mu jox ndigal kii di premier ministre di Ousmane Sonko daal di fexe daal ba mettre en place benn commission bi nga xamante ni commission d'indemnisation la des victimes des événements de janvier 2021 à février 2024. Loolu nag mu nekk nag acte bu nga xamante ni ñu bëri bëri ci sénégalais yi ñu ngi ko doon xaar, ndax bëri waa na ci ay nit ñu nga xamante ni loru nañu ci manifestation yu bëree bëri yi nga xamante ni jaar na fii ci réewum Sénégal, nekkoon diggante opposition ak parti au pouvoir mi nga xamante ni président Macky Sall moom moo ko jiite woon. Ñu daal di àddu itam ci beneen digal bi nga xamante ni moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy jël, muy nag maanaam fexe daal ba xeex li nga xamante ni moom moo di dund gu cher gi. Moom nag loolee nee na ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di gouvernement bi nañ ko def seen priorité, nañu fexe daal ba teg daal ay services yi nga xamante ni dañuy xool naka la ñuy fexe daal ba wàññi njëg dund gu cher gi, lu ci mel ni ceeb, lu ci mel ni suukar, lu ci mel ni dëwlin ak yi ci aju. Waaye itam yemul foofu, lu mel ni sax li nga xamante ni moom moo di location bu cher bi, yooyu yëpp itam nekk na mbir yu nga xamante ni moom njiitu réew mi président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ci àllarba ji ci conseil des ministres daal dina ci àddu. Yemul foofu itam, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam daal dinay jublu ci ay nomination yu bëri bëri yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko itam démb ci àllarba ji ci ay service public yu ci mel ni RTS, nga xamante ni kii di Pape Alé Niang di taskatu xabaar bu mag a mag bu nga xamante ni ñëpp nemmeeku nañ ko ci xeex bi nga xamante ni xeexaloon na ko régime bi nga xamante ni jamono bi moom moo toog. Moom mi di Pape Alé Niang nag di ab taskatu xabaar, moom mi lañ daal di def directeur général këru taskatu xabaar bii di RTS. Yemul foofu itam, ki nga xamante ni rek moom moo di Waly Diouf Bodian, moom itam di inspecteur principal des impôts et domaines, moom nag daal nañ koy nommé directeur bu port autonome de Dakar. Moom sax moom moo nar remplacé kii di Mountaga Sy. Waaye itam niki noonu aéroport international Blaise Diagne SA, foofee nga xamante ni Abdoulaye Dièye moom moo fa nekkoon, kii di Cheikh Mamadou Abdoulaye Dièye moom itam moo fa daal di jëw nekk directeur général bu bees bi. Yooyu daal itam nekk noonu itam ki nga xamante ni rek moom moo nekkoon général Moussa Fall, moom tamit nekkatul ci haut commandement de la gendarmerie nationale, moom sax nekkatul itam directeur de la justice militaire. Moom nag ki ko daal di remplacer rek moom moo di Martin Faye. Bu ñu sukkandikoo rek ba tey ci la nga xam te itam démb am na foofee ca palais de la République ci conseil des ministres daal, moom mi nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi daal mel ni ku nga xamante ni jamono bi dafa bëgg réew mi teguwaat ci yoon ci ay service public yu bëree bëri yu nga xamante ni donte sax amaguñu ay nomination, fas yéene dafa teg ay nit yu nga xamante ni ñooñee buñ ñëwee dinañ soppi xar kanamu yenn service public yi nga xamante ni moom moo nekk ci biir réewum Sénégal. Ñu àddu itam beneen matukaay bi nga xamante ni moom mi di njiitu réew mi daal na koy jël, jaarale ko nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di direction générale des douanes. Moom nag ñooñee nag nga xamante ni sax ñu ngi dépendre ci ministère des finances et du budget. Ñoom sax li ñu bëgg rek jamono bi moo di képp ku nga xamante ni daal yaa ngi yëngatu ci wàllum jënd ak njaay, désormais bu dee daal da ngay transporter lu ëpp 500 kilogrammes, il faut daal nga jaar ci ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa douane, def lii di déclaration préalable d'importation. Loolee nag li ko war a def moom moo di daal fexe daal ba képp ko nga xamante ni yaa ngi yëngu ci wàllum ñënd ak njaay mën a am contrôle bu mat sëkk boo xamante ni daal dina am fii ci biir réewum Sénégal. Moom njiitu réew mi nag daal di rek jox ndigal itam kii di premier ministre Ousmane Sonko daal di fexe daal ba jël ay mesures yu mat sëkk jëmale ko nag ci li nga xamante ni rek moom moo di formation professionnelle bi, ndax loolee nag dina faral nag nekk mbir moo xamante ni dina defal promotion ndaw ñi nga xamante ni jamono bi dañoo bëgg am xam-xam, yëngu ci wàllum entrepreneuriat, waaye itam fexe daal ba ñu jël leen ñuy liggéey.
Loolee nag ni mu nar a demee rek, bu ñu sukkandikoo ci directive yi nga xamante ni moom mii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy joxe, moomu daal fexe ba structure yu bëri bëri yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi te yëngu ci wàllu woowee gën a dak defaraat seen toogaay, fexe na xool ana naka la ñuy dimbalee ndaw ñi ci wàllum xam-xam, waaye itam ñu mën a soppi xar kanamu réewum Sénégal. Ñu àddu itam ci fipp bi nga xamante ni jamono bii nii ñi di yëngu ci wàllum transport irrégulier yëngu nañ ko, rawatina ñi nekk entre ñi dawal ay clando, dawalkatu jakarta yi ak yi ci aju nekk ci diwaanu Mbuur, ñi nekk Saint-Louis, waaye itam ñi nekk Géejawaay. Ñoom nag gannaaw sax bi nga xamante ni moom njiitu réew mi waxoon na bépp Sénégalais daal bu nga xamante ni gis nga ni ñu am na ay nit ñu nga xamante ni ñoo ngi liggéey liggéey bu jaar yoon fii ci biir réew mi, jëmale ko sax ci wàllum corruption yooyu, nañ leen daal di maanaam boole. Loolu sax moo waral ñiy liggéey ci wàllum transport yu boobee daal di nekkat léegi nag lépp lu nga xamante ni ci ay 1000 francs la yu ñu doon nangu jëmale ko ci ñoom, loolee dafay daal di dakk. Waral sax ñu bëri ñoom def ay rassemblement ci gox yu ñu dëkk ci diwaanu Mbuur sax itam nekk noonu. Foofee jàppoon nañ fa 10 dawalkatu Jakarta ak ñett yi nga xamante ni ñoom dañoo génnoon di def manifestation bu nga xamante ni yoon santaanewu ko, ngir ret ñaawlu jàpp yi nga xamante ni dañ leen koy jàpp ci kaw tali bi, jëmale ko ci ay policiers yu nga xamante ni saa su nekk dañuy lekk seen xaalis. Loolee itam sax la ñu nemmeekoon ci diwaanu Géejawaay, ba sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy chauffeur clando yi defoon grève, ba loolee sax nasaxaloon dem bi ak dikk bi foofee ca diwaanu Géejawaay. Niki noonu itam foofee ca diwaanu Saint-Louis itam dawalkatu clando yi ñoom ñëpp daal taxaw temm ngir xeex li nga xamante ni moom moo di bundu xatal bi ngeen di bundu xatal ci kaw tali bi, te sax ñu bëri ci ñoom nekk ay góorgóorlu yu nga xamante ni jàpp nañ ni que buñ leen jàppee ci kaw tali bi nangu seen xaalis, loolee dafay nasaxal li jëmee ci seen versement, waaye itam sax lu ñuy yóbbu seen kër ngir dundal seen njaboot du bëri. War nag ñoom li ñu bëgg rek moom moo daal fexe ba seen secteur boobee ñu dimbali leen ba mën a nekk daal mbir mu nga xamante ni dañ koy reconnaître ci wàllum dem bi ak dikk bi. Ñu wax itam foofee ci diwaanu Kédougou, wax ci opération de sécurisation bi nga xamante ni force de défense et de sécurité ñoom ñoo ko daal di initier ngir daal def ko fépp nag fa nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Kédougou. Loolu sax moom moo waral élément brigade de gendarmerie territoriale bu Saraya fexe nag ba ñoom daal daal nañuy démanteler benn site d'orpaillage clandestin bi nga xamante ni daal ña fa nekk daanaka amuñu benn sañ-sañ ci def loolee nga xamante ni moom moo di liggéey boobee. Loolu sax moom moo waral ñu daal di teg loxo lu toll ci 118 moto pompe, 10 groupe électrogène, waaye itam 12 moto ak itam 17 marteau piquet yi nga xamante ni daal loolee ñooñu ñoom ñoo ko daal démantelé. Waaye itam sax 10 pompes yu nga xamante ni pompe à eau la, ak itam benn sac de cyanure, ak itam 100 kilogramme, 100 bidon essence yi nga xamante ni daal ay 20 litres la, waaye itam 87 sachet de chanvre indien yi nga xamante ni yooyu dañ ko daal di découvert foofee nga xamante ni moom moo di site d'orpaillage boobee. Ne ñu ba tey itam ci wàllum opération boobee, ñooñee sax daan nañ leen teg loxo. Li leen jàppee nag moom moo di exploitation illégale de substances minérales yi nga xamante ni daal loolee sax dem na ba daal di nasaxal ma boobee nga xamante ni moo nekk foofee ci diwaanu Kédougou. Ñu wax itam jamono bii nii ci liggéey bi nga xamante ni chambre criminelle bu Thiès mu ngi koy daal di def fan yi yëpp nag ci ay nit yu nga xamante ni dañ leen a tegoon loxo lu yàgg diggante 2018, 2019 jëm 2020, ci ay maanaam ki mbir yu nga xamante ni dafa wute. Ñenn ñi ñu leen toppee association de malfaiteurs, ñenn ñi ñu leen toppee faat bakkan, itam ñeneen ñi itam ñu leen toppee wàllum trafic de chanvre indien. Yooyu yëpp nag nekkoon mbir yu nga xamante ni diggante altine, talaata ak àllarba chambre criminelle bu Thiès daal dina koy am foofee ci tribunal bu Thiès. Démb nag ci àllarba gi sax ñu amoon fa ñaari cas yu nga xamante ni kenn ki nag daanaka daal toll ci 45 at, di ab borom kër bu nga xamante ni liñ ko doon toppee moom moo di tentative de meurtre jëmale ko ci soxnaam, ci ay maanaam nag acte de barbarie yi nga xamante ni itam daf ko cee boole. Loolee sax donte nag loolu lañ koy toppee, procureur waral nag mu daal di sàkk kookee nañ ko tëj giiru dundam, ndax nag li nga xamante ni rek moom moo di mbébétam bis bu sotti woon daal dafay daal di faat bakkanu soxnaam. Mu wuuteeg nag ak la nga xamante ni avocat bi ko doon Layal yëkkati nañ ko ci kanamu àttekat bi, ndax jàpp nañ daal yooyu yëpp nag ay mbir la yu nga xamante ni ay nit mën na ko tuddee sax complot la bi nga xamante ni dañ ko monté woon jëmale ko ci ay client am. Ndax sax moom mi waa ji nga xamante ni dañ koo toppee ne dafa bëggoon faat bakkanu soxnaam, moom mi soxnaam sax dafa mujjee wax ni que daf ko daal di jéggal. Wara nag avocat am daal di yëkkati ay kàddu rek ne gisul benn yoon daal ana ban anam daal la yoon war a toppee kàddu procureur yooyee ba daaneel kii di wuyoo ki turu Ngor Sène, ñu tëj ko giir dundam gannaaw jëf yi nga xamante ni jëf nañ ko. Waral sax kii di avocat am di wuyoo ki turu Maître Sène moom nag jàpp ni rek daal kii di client am dañ ko war a bàyyi mu dellu foofee ci njabootam, ndax nag li nga ko téye ci kaso yàgg na lool, daanaka 6 at yu nga xamante ni dañ ko nëbbu jant bi ci ay mbir yoo xamante ni demeewul benn yoon. Keneen itam ko nga xamante ni atte nañ ko foofee ci tribunal bu grande instance bu Thiès, moom nag ci chambre criminelle daal di koy maanaam déglu ci mbirum agression. Moom sax daanaka nag dafa màndi woon bi nga xamante ni jëf joojee ñu ko toppee daf ko doon def. Waral sax ñu jàppoon ci daal ab waaju nga xamante ni dañ koo daal di jëm nangu xaalisam. Moom waa ji nag bi ñu koy jàpp sax ñu ngi ko fekkoon ci biir néegam foofee ci diwaanu Saly, fekk ci moom paaka. Loolu sax waral ñu jàppoon ko tëj ko kaso daanaka atum 2017 ba tey. Waaye moom nag démb bi mu taxawee ci kanam àttekat bi daa day weddu mbir yooyu yëpp. Avocat am itam di ko dëgg rek, jàpp ni sax donte tuddoon nañu ay vidéo yu nga xamante ni daal dafay appuyer loolee ñu koy toppee. Loolu nag avocat am jàpp ni rek ay mbir la yu nga xamante ni client am bi defu ko benn yoon. Waral sax moom itam ca mu gëntal ga ñu koy maanaam avocat am daal di ñaan yoon daal di koy teggi loxo mu dellu ci ay njabootam. Kaa yooyu yëpp nag ñu koy joxe daal délibéré bi war a nekk le 27 mai bi ñu jëm. Ñu dem ci diwaanu Saly daal di àddu rek ca askan wa fa yeewoo. Jamono bii nii mën nañoo nooyi nu mu leen neexee gannaaw nag jàpp bi nga xamante ni jàpp nañ ko ñaari samba boy. Ñoom nag seen liggéey rek moo nekkoon yëkki ab moto Jakarta, waaye itam raafale diggante Mbuur, Saly, Ngapparu, di fa agressé ak itam di fa nangu la nga xamante ni moom moo di alalu jàmbur yi. Loolu nag moo waral ña nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi fexe daal ba daal di def ab opération bi nga xamante ni dinañ teg loxo ñooñee. Ñoom sax bokk na ci ay ñaawteef yi nga xamante ni def nañ ko benn Belge bi nga xamante ni daal dafa ñëwoon foofee ci diwaanu Saly ngir def tukki nemmeeku, ñu daal di jël ci moom lu toll ci million ak lu teg 480,000. Loole nag nekk nag lu nga xamante ni ñoom ñi jot nañ koo nangu ci Belge boobee. Loolu sax moo waral gannaaw bi nga xamante ni loolee am na mu daal di porter plainte, waaye itam yemul foofu. Ñoom saa itam daal nañu jël ci yeneen nit yu nga xamante ni ñu ngi foofee ci diwaanu Saly ay koppar yu takkoo takku. Moom sax mi nga xamante ni moom moo di Belge boobee dañ ko daal di agressé ca itam booru marché bi. Am na itam keneen ku nga xamante ni moom itam loolee la dund, moom itam jël nañ ci moom lu toll ci 1 million 400 francs ci suñu xaalis, waaye moom sax itam dañ ko daal di agressé ca benn bërëb bu nga xamante ni daal dafa demoon. Yooyu yëpp nag nekk nag mbir mu nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko foofee ci diwaanu Saly. Waral nag ñii di takk der yi daal fexe daal ba xool ana naka la ñu war a jàppee ñaari samba boy yooyee. Dimanche 21 avril bi ñu weesu nag, ñoom ñaari samba boy yi daal bëggoon agressé benn chauffeur. Kooku sax moom moo daal di mbëkk seen moto ba moto bi daaloon nag kenn ci ñoom daal di ci jëlee ay gaañu gaañu yu métti. Loolu sax moo waral ki nga xamante ni moom la ñu mbëkkoon dañ ko daal di teg loxo ca boobee jamono nag. Bi ñu ko tegee loxo daal lañ la daal di coopéré ak ñi di takk der yi, maanaam waa police, fexe leen ba wax leen ni que daal ki nga xamante ni moom la àndaloon ana fan la war a nekk. Loolu sax moom moo waral ka nga xamante ni daal ñoom ñoo àndoon muy wokki turu Abba dañ ko jaar di jàpp foofee ci diwaanu Thiès kaay. Loole nag moom moo waral bi ñu duggee ci këram daal fekk fa li nga xamante ni moom moo di chanvre indien, waaye itam ay mbir yu nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di sàcc. Ñoom nag ci maanaam xayma daal sa ñeenti nit yu nga xamante ni daal ñoo gën a fës ci ñaawteef yi nga xamante ni def nañ leen ko. Kenn ci ñoom nekk ab Belge, ak ñaar ñi di ay Français, waaye itam ak benn Sénégalais. Ñoom ñeent ñëpp nag gannaaw ba nga xamante ni mbir mi am na lu waral nag ñu daal di ñëw déposer lii di seeni ay plainte ci agresseurs yooyu nga xamante ni bundu xata nañ leen, waaye itam jël nañu seeni ay alal. Loolu sax moo waral Ñoom ñaari samba boy yooyee bi nga xamante ni enquête bi buur na, dar nañ leen defeere, toppee leen li nga xamante ni moom moo di association de malfaiteurs, vol multiple avec violence, utilisation de moyens de transport et utilisation de drogue. Ñoom nag jamono bii ñu ngi ci ay loxo yoon di xalaat ana fan la wànnent di mujj ak i gëtëm. Mbokk yi, li ma ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox dig daje suba ak jàmm ak yeneen xibaar, di leen ñaan ngeen di commentaire ak aimer suñu ay vidéo. Ba suba ak jàmm.